Bismillahi rahmaani rahim. Wa bihi nasta'iinu wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ànd ak ñun ci jotaayu am solo yi ci ndigalul kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te am wér, ba mboole naal yi mu naal ci liggéeyal Sëriñ Tuuba sun boroom eggale ko te ñu ànd ko ak moom. Tey jii 20 fan ci weeru koor 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 22 ci weeru avril 2022. Fii ci biir jumaa yi Daarul Minan ci Touba, ci saytu Sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Mbacké al imam, ci njiital Sëriñ Cheikh Mbacké muy Sëriñ Cheikh Khadim Sëriñ Muntaxa, feggoo ci ak Sëriñ Muntaxa Mbacké Sëriñ Mamour Pakala ak mboolem membre yi Académiyatu Minanul Baaxil Xadiim lil Ulumi Islamiya, comité scientifique bi nga xam ne ñooy taxawee jotaay xam-xam yi, gëstukat yi ak jàngkat yi, mbokk yi koy teewee tey safoo jotaay yi am solo yii. Ngir wéyal liggéey yooyu ni ñu ko baaxoo, tey jii di ñetteelu ajjuma ji, tomb bi ñuy waxtaane doon miraas, muy al miraasu bayna nazariyati wa tatbiix, muy miraas dañ koy jàng ak di ko jàngalee ak des koy jëfe, des koy defe. Ki ñu koy defal di al imam Sëriñ Mbàkke Abdourahman, di ci feggoo it ak docteur Sëriñ Sam Bousso. Kon ni ñu ko daan waxee rek, ñu teewlu tomb bi bu baax a baax, ndax day tomb boo xam ne dafa am solo ànd ak ñun ci dund gi, te muy digalul borom bi, ñu war di ko jëfe, waaye war koy teg ci xam-xam. Kon nag su boroomu xam-xam toogee di ci waxtaan, warees na ko bàyyi xel bu baax a baax, waaye it gën koo yaatal ba mu egg ci ñoo xam ne lott nañ ci teew ci jotaay bi ca na mu gën a rafete. Su boobaa nag dañ ciy sant ñi nga xam ne ñoom ñoo yore njumtukaay yi koy yaatal. Kon sëriñ docteur Sëriñ Sam Bousso, dama lay bàyyi rek nga wéyal jotaay bi, ànd ci ak imam Sëriñ Mbàkke Abdourahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kilifa yu tedd yi toog teew ci jataay bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi ak barab bu màgg bi. Di ziyaare suñu kilifa bi fi jóge léegi, Cheikh Mouhamadou Mountakha, hafizahullahu wa ayyadahu wa nasara. Di dellu si ci jotaay bi nga xam ne mooy ñetteelu jotaay ci weeru koor gi, muy jotaayu xam-xam yi nga xam ne dañ ciy dundal weer wi ci barab bi nga xam ne daara la, te Akademiyatu Minan di ko taxawal, nga xam ne dañ ci dolli ko saa bu nekk xam-xam, rawatina xam-xam bi nga xam ne dafa jaxasoo suñu dund, di defar suñu tey, di defar suñu ëllëg, nu war ko yittewoo saa bu nekk. Kon ñuy sant bu baax Académie Minan ci njiital Sëriñ Cheikh ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ngir dundal xam-xam, jaar ko ci tànki maamam ya. Yàlla na Yàlla defal ko ci tawfeex mboolem ñi ko ànd ak moom ci Académie Minan, ci comité scientifique bi. Di nuyu suñu jëwriñ yi fi teew yépp, di ay boroomi xam-xam yoo xam ne xëy na bu jotaay bi Jeex dinañ ci yëkkati seeni kàddu. Kon tomb bi ñu war a waxtaane tey, Sëriñ Muxtaar Sekk fàttali na ko, mu jëm ci miraas. Ñépp xam na miraas. Mu doon loo xam ne ab xam-xam la bu màgg, xam-xam bu am solo lool, bu mënta ñàkk ci sunu dund. Muy ku fi bàyyi ko la nga fa bàyyi, nañ koy yéwénale, nañ koy séddale. Doon xam-xam boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam moo ko fonklu, wax ne bokk na ci xam-xam yi ñuy njëkk a yëkkati ngir soññ ci rek ñu war koo téye, ndax génération bu nekk bay ca saw laaj, sàmm ko, téye. Mu doon xam-xam boo xam ne ci am soloom suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko saytul boppam, détaillé ko ci anam goo xam ne sax détaillé wul noonu julli, détaillé wul noonu azaka ci alquranul karim. Ku ne xam na ne miraas suñu boroom moo ko saytul boppam, ndax sensibilité bi ci nekk, ndax li ko séq mooy alal ak njaboot dañoo jege doomu aadama. Lu ca am ca ay jafe-jafe rek day jeexital ci nit ki, jeexital ci société bi. Miraas saa bu amee jafe-jafe rek ay bokk ko séq ak mbokk mën na caa yàqoo. Moo tax suñu boroom bàyyiwu ko kenn, ndax ni mu sensible buñ ko bàyyee woon ñu di ko séddale dana jafe lool, ndax kenn ku nekk war naa gis ne kii moo ci gën a yey. Nit dana bokk ak nit ki, séq ak moom, féete ko foo xam ne dana jàpp ne bu fi jóge woon moom rek moo ko war a wut, moo war a doon alalam. Waaye suñu boroom moom ci maandoom moo xam ni mu tërale, ca nam tërale mooy ni gën. Kon loolu dafa mat di xam, di ko bàyyi xel. Kon tomb boobu la suñu kilifa gii di al imaam Sëriñ Mbàkke Abdourahman war a waxtaane, ñu war koo teewlu bu baax. Moom nag dañoo baaxoo di présenté, waaye jàpp naa ne barab bi ku fi toog bëgg koo présenté, yaakaar naa danañ mel ne taxsil xaasil lay doon. Mu doon koo xam ne ku am taxawaay la ci académie Minan bii ñu nekk rek, loolu rek doy na ci. Ku ci am taxawaay la ci comité scientifique bi, bokk ci ñi koy saytu, ànd ceeg boroomi xam-xam yoo xam ne ñu ngi fi teew. Sëñ Cheikh Mbacke Ñang maa ngi ko fiy gis, maa ngi ak sëñ Cheikh na Abdou Wadoud, moom teewul tey, waaye moom moo jiite sax comité scientifique bi, ndax sëñ Cheikh dafa ubbi académie bi ci boroom xam-xam yi ci dëkk bi yépp, ñu ànd ceeg moom. Kon sëriñ Mbacke Abdourahmane mi kenn la ci, nekk imam joo xam ne du jar ñu koy présenté. Su ma nee rek mufti, mooy mufti balat, xam naa ne fi ne mën nañ ko ko wooyee. Kon dañ koy ñaanal rek suñu borom defal ko tawfiix, gën koo sàmm, gën a barkeel xam-xamam. Mi ngi feggoo ak imam Sëriñ Fallou Bousso bi nga xam ne moo doon def bayaan bi léegi. Suñu ustaas ngi fi, ustaas Salih Salaam, ñooñu ñëpp xam naa ne incha allah bu jotaay bi noppee, bu sëñ Mbàkke Abdourahmane noppee, dinañ ci indi seeni contribution. Kon dañuy ñaanal.